Mbokku site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, ginnaaw ba mu ko annoncé rek niki tey jii dina def li nga xamante ne nag moom mooy ab conférence de presse, kii di Déthié Fall nag fa mu tegoon tànkam rek la daal di tegaat tànkam, ne moom du participer ci dialogue bi tey, du participer ci dialogue bi ëllëg. Lenn rek lay xaar ci ki nga xamante ne nag moom mooy président Macky Sall ngir mu wax ne du bokk ci élection présidentielle yi ñu dëtmal. Moom Déthié Fall nag loolu rek la daal di xamle ne daal dialogue bi daal amul bopp, amul gent, lépp lu ñu waxtaanee woon rek waxtaanee nañ ko. Lenn rek la Macky Sall mën a wax rek moo di ne bokkul ci boobule élection. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne nag moom mooy Déthié Fall, daf ne intéressé wul benn yoon ñenn ci Sénégalais yi, ndax li nga xamante ne nag moom la ñu bind ci texte yi dafa leer nañ ni ne peut exercer deux mandats consécutifs. Moom nag ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall nag, bu jéemee gëmloo Sénégalais yi que ne dafay dialogue rek ngir waxtaan, lenn rek la mën a def mooy dialogue ngir participer loo ñëpp ñoo xamante ne rek jamono ji pare nañ rek pour daggaan li nga xamante ne nag moom mooy baatu askan yi. Moom Déthié Fall nag la mu xamle moo di 2016 ma nga woon ci opposition bi, defoon na ab dialogue niki 1er décembre, waaye tamit 2019 tamit defoon na ab délégation ngir ñu bokk ci boobule dialogue. Waaye nag ba mu nekkee temps opposition, tey jii nag moom la mu daal di xam ne rek dafa participer ci dialogue ba sonn te gisul lenn. Kon nag doy na sëkk ñu koy wax dialogue bi dul jeex. Keneen ko opposé waat nag ci mbir mu nu mel ma ngay woyoo ci turu Malick Gakou. Moom nag nee na du wuyu ji tey, du wuyu ji ëllëg ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall. Moom nag Malick Gakou nag la mu daal di xam ne rek moo dina dialogue bi nga xamante ne nag Macky Sall woote na ko du lenn lu dul dox ci intérêt yi boppam ak intérêt yi nga xamante ne nag aajowul ak intérêt bi nga xamante ne nag du lenn lu dul dàq ki nga xamante ne nag ñoom ñooy njiital Pastef di Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci yooyu les élections. Ba tax nag niki tey jii rek kii di président du grand parti nag moom nag la mu daal di fësal rek moo di ne bokkul ci dialogue bi tey, bokkul ci dialogue bi ëllëg. Ma ngay ñaax bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy Yewwi Askan Wi te président bi di Ousmane Sonko ak ñañoom rek ñu daal di rek takku ba dëgër rek continuer li nga xamante ne nag moom mooy seen xeex bi, waaye tamit continuer di ñaxtu bu baax ak ŋàññi troisième candidature bi nga xamante ne nag Macky Sall rek namm na koo amal. Xam naa du ñàkk rek dina ñëwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ngeen indi leen lépp loo xamante ne rek yees na ci wàllum politique.